Loolu mooy bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma xfir li tunubi waftah li abwaaba rahmatika. Loolu ngay wax mooy xam naa ne suñu borom lii may bëgg a jublu day, lii may jublu si ngir def si ko, xam naa ne te yow laay jàkkaar lool, te xam nga li nekk ci man ak mata ci matadi ak doyadi, matadi googee ak doyadi googee, jéggal ma ko. Xam naa ne jëf ji itam mënu ko defee ni nga ko bëggee lu dul sa yërmande, kon nanga ma dimbali ci sa yërmande ba mën a jëf lii nga xam ne mooy julli gi. Booy génn it loolu nag, booy génn itam nga wax ne Yàlla suñu borom, bàkkaar yi nga xam ne gis nga ko ci man bi nga xamee ne jàkkaarloo na ak yow, maa ngi lay ñaanaat nga jéggal ma ko. Adduna sii nga xam ne itam daa am lu ma fi war ci ay loo war-war yoo xam ne xéewal moo ma koy mën a fay ak sa moo ma ko mën a jàppandalal ak sa baax, maa ngi lay ñaan ci sa borom, maa ngi lay ñaan ci sa baax ak sa xéewal nga dimbali ma ba ma am loolee man koo taxawee ni ma ko war a taxawee. Loolu nag fi ñu ko jëlee mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamaloon sayyidatuna Aïsa, moo ko xamaloon sayyidatuna Fatima.